Bi sëñ Madou dikkee yër ko, mu ne ko kooku, mu ne ko Madou, mu ne ko waaw, mu ne ah sama baay damaa def noonu, yow da ngaa dem sax, mu ne ko waa demoon naa de. Waaye nag damaa dellu si. Dellu si gi dafa am sabab, ndax damaa yàkkamti rek, waaye Sëriñ Tuubaa dane woon na Ceerno jiitu nga topp ci, te Ceerno dem naa barsàq te fekkuma ko fa. Beneen bi ci des mooy dama ne woon na ngeen ma yóbbu Tuubaa te yéen ngeen di nattable rob mu fii, ñaar yooyu rek moo ma dellu si. Kon sëñ bi dafa wane rek ne dem barsàq dellu si moom tubaarkàlla, sëriñ bi defal nañ loo xam ne tax na luñ ci bëgg mën nañ koo def. Waaw, ba tax ne li nu Sëriñ Tuubaa sant daan ko def ni mu ko waxee, te mën nañ ko, te am nañ ci kàttan, te sañ nañ ko. Waaw, ba noonu lañ ko nii moom lañ ko defee. Kon ñett ñooñu mu loolu moo doxoon seen diggante. Waaw, tubaarkàlla, boo ko amee beneen laaj.
Cheikh Amadou Fadal ci moom de xam naa ne borom baraag bi moom moo dul kenn rek. Ñun daal ki nu am mooy Sëñ Tuubaa rek. Xaadallahu llahu maxtaarallahu. Waa koy léegi Cheikh Amadou Fadal.